Waaye sama Njaay jaat Njaay moom suba la yaa ngi yéen ay siège di lan la sañ sa nga de tey.
Sañ seet naa ngay wax. Ci loole.
Maa ngi nii.
Tey day nit ku baax laa invité. Koo xam te ni diggante dafay xar teppi. Mu jëlaat ñaw ba mu set. Ku mën a ba wax lu baax, mën a def lu baax, kooku laa invité tey.
Ah, gis nga Makan, dëkkandoo jàmm ci gën. Kër gi nag ñu fee luye. Dëgg nag sa liggéey ngay def di invité ay mbër, mais dóor yi ñu may dóor métti na te mag laa. Dóor yi mbër xajul ci nit. Sakkatuma magum jëmmu toll ne man. Ma ca Pereira booy bi nga fi invité keroog. Dóor na fi dóor yi métti. 5 tonnes moom dootu daan mbër. Mais ma ca dóor yi ma dóor métti na. Moo tax nag mañi kayre dina ma fay dóor yooyu de.
Eh, bu ko ñaanal loolu.
Non, dinaa ñaan loolu.
Bu ko ñaanal loolu, sa waay la.
Mañi na ko duma, na ko dóor.
Tey nag ki ma dalal.
Waaw.
Day nit ku baax. Koo xam
Bu dee poisson d'avril wax ma, bu dee ay mbër ngay dalal nga wax ma, ma fàttu ci biir sama dul sa émission.
Bilaay dalalu ma mbër, nit ku baax laa dalal tey.
Ah, nit ku baax.
Ku mën a wax lu baax, mën a def lu baax.
Kan la?
Géwélu VIP.
Kan la?
Koo xam te ni yaakaar naa ne ku baax ku ci réew mi yëpp xaritam la.
Waaye kan la, Makan? Dimbali ma ci kooku. Kan Makan, kan la?
la? Ma kan la? Baye Balla Mbuub.
Baye Balla Mbuub.
Waaw.
Ay, da ngay fen.
Baye Balla Mbuub laa dalal.
Borom Bantamba.
Waaw, borom Bantamba TV.
Borom jërë ngeen jëf mbokk yi.
Borom ngeen jërëjëf mbokk yi.
Nit ku baax ci réew mi.
Kooku laa dalal.
Dama koy ci télé bi nii rek.
Moom laa dalal tey, indil la ko ci kër gi.
Kon mun naa toog.
Mën ngaa toog.
Du ma ruube.
Ah, kon yow man nga yeb.
Tey du ma ruube.
Kon su ma indee mbër daan nga ruube tey, nga ne doo ruube.
Yii, ko kilifa la.
Ba nga ruubee te fi naa la ñuus bu dee man nga yeb.
Du ma ruube. De waaw, ubbil siège yi, ñëwel nii. Indil si digg bi. Ndeysaan. Waaw, ay waay, indil bële. Waaye Balla nit ku baax la.
Ku baax la.
Ku xam àdduna.
Mën a wax lu baax, gisoo tey ni ma sañse.
Waaw, sañse.
Xam naa ne géwël la, dafa mën a sañse.
Dëgg la.
Ñoom dañoo mën a sañse, moo tax dama koy teeroo nii.
Yeggal suuf.
Waaw. Dama koy teeroo nii. Géwël la, daa mën a sañse.
Waaw, ndeysaan.
Géwël la.
Ça va.
Sa gaala laa jóge, ne ma da ngaa génn.
Waaw, damaa génnoon kay.
Lan moo tax nga toog
Dara, daa am ku may xaar rek, sama benn xarit.
Kan ngay xaar?
Ayda laay xaar.
Foo jëm?
Non, damay doxantu ji rek.
Ah?
Dama doon doxantu ji, dàkkaale koor.
Ak lii nga sol nii?
Waaw, li ma sol lan moo fa nekk? Lan moo nekk ci li ma sol?
Waxal ak man ci discipline moo gën.
Mu naan ay discipline.
Commencé nga changé de fa. Lan mooy sa problème? Man loolu laa bëgg a xam exactement.
Aw ma benn problème de. Da ngaa gis ne dama am problème? Aw ma benn problème, aw ma lenn nag lu may wax ak yow, dégg nga? Ma fekk fi ma toog jàpp sama njàmm nag may reyte wax.
Mais bu dul dara, même bu dee benn jour la, maa yow sekk nañ ko jàmm. Kon Waaw, da nga may déglu, fi amul lu fi passé.
Loolu passé na.
Donte que man maa juum.
Dama ne la yalmin bi loolu passé na, may ma sama jàmm. Man xoolal, doo fekk fii ma toog nga may indil ay wax de. Man say wax ci boppam moo ma soof man, ndax yow wax rek ngay def, wax kase wax, amaloo kenn benn njariñ.
Lan moo tax nga wax loolu?
Yow may ma sama jàmm nga naan lan moo tax nga wax, xam nga lan moo tax ma wax loolu?
Waaw, léegi man maa la tooñ faa. Dama ñëw pour nga jégal.
Sama bopp day metti de.
Dama bëgg nga jégal ma, donte que tooñ naa la. Ñu nekkaat si lu ñu nekkoon. Loolu laa gis quoi. Faa, man dama la bëggal sama bopp rek te Yàlla tax. Kon ngelawaay.
Yow soo ma bëggoon doo ma jëndee kenn. Soo ma bëggoon doo ma jëndee kenn. Amoon nen ni la loo may jëndee lu ndaamale. Di nga gis njool di dem ci ndaama.
Waaw, jumte la.
Xanaa xooloo, amul jumte la. Yow yaa war a régler sa bopp. Waaye yow foog nga ne jigéen buy dox rek pour yow la. Yow yaa tax ñu créé jigéen. Loolu moom nga war a bàyyi, yàlla mi. Loolu moom nga war a bàyyi te yem ci man.
Mais wóor bi mooy daw sama ginnaaw. Nee naa
Man loolu sama yoon nekk ci. Kuy daw sa ginnaaw, ku du daw sa ginnaaw, loolu sama yoon nekk ci. Wax ji nag laa mënul.
Waaw, man dama bëgg nga jégal ma, loolu du amati, moo tax ma ñëw pour jégalu la.
Ci à condition, ay condition yu leer naññ laa lay tegal, ndax yow xam naa ni man sama diggante ak yow faaw rek ma teg fa lu leer naññ, loo xamante ne moom la ñuy doxalee.
Xam nga Makan.
Waaw.
Lamb dafa neex.
Bokk na ci nag ci xale yi nga xam ne dañuy rapporter làmb, ñu bari di leen déglu.
Dëgg la.
Ndax daa mën a wax lu baax, xaritu Sëriñ Kara Sène.
Sëñ Kara Sène mel na.
Waaw, borom mun a sok.
La ilaha illallah.
Xaritam la, borom Bilbao.
Waaw, waa Bilbao. Ndeysaan.
Xam nga Bilbao yow? Xam nga Bilbao?
Maa ngi koy dégg ci réew mi ñu di ko wax.
Ah, waaye xamoo Bilbao?
Xaw ma Bilbao.
Bilbao newul fii, Espagne la nekk.
Ah, lu ñuy lekk?
Non, non, benn riira bu nekk Espagne bu ñu naan Bilbao. Ah, xamoo ko, xamoo ko.
Borom Bilbao mooy booy boobu noonu. Fi ñu demoon man ak yow benn jour.
Dootoo génn ak kenn.
Li ma daan def bàyyi naa ko. Néeg bi yaay toju sa xutur xatt yi nga koy fayal sa bopp, dootuma la fayalati néeg.
Yoruma de, damaa teg jeexal.
Boo yoru loolu sama yoon nekk ci, buñ la génnee nga fanaan ci mbedd mi. Mais man pare naa ci yow. Man maa pare, man di jox, di la jox samay alal nga koy jox ci beneen jigéen. Loolu maa ci pare.
Kan laa jox sama?
Waaw, loolu daal maa ci pare.
Kan? Ah, déggal ma rek te Yàlla tax.
Wax ci mënuma ko de, Yàlla min.
Waaw, da may déggal rek faa ngir Yàlla ak yonent bi.
Xanaa man bu ma demee man nga abal ma.
Non, fan nga jëm tamit gaa ngir Yàlla waxaa man gaa. Ah, da laa waxal loolu du amati. Xanaa sa nit ki bu la waxee dernier chance nga may ko sa dernier chance rek. Ah.
Bu fekkee daal condition yi ma la tegal mën nga cee dox, baax na, mën nañoo continuer suñu relation te nga bañ maa yeblooti.
Loolu du amati.
Waaw, kon baax na.
Xaritu Serigne Kara Sène la.
Suñ Kara Sène mel nañ.
Borom Bilbao.
Nit ku baax.
Nit ku baax.
Ndeysaan.
Mën a wax lu baax, moo tax nag xam naa ne géwal la te daa mën a sañse di ndaanaan.
Dëgg la, Dëgg la.
Moo tax tey ma teeroo ko nii, noo gis?
Ah, Baye Balla ngi nii di ñëw.
Eh, sunu waajaa gi.
Ndeysaan.
Mboob.
Alaaji Makan mu baax.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu
Ñu ngi rafetlu sa ñëw fii bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu koy rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mboob.
Man tamit kontaan naa.
Ndeysaan.
Am naa mbégte mu rëy.
Ndeysaan.
Ci invité bi ngeen ma invité fii.
Ndeysaan.
Ci seen plateau.
Ndeysaan.
Ndax yéen it ay xale ngeen.
Ndeysaan.
Nekk ci réew mi di bay seen waar.
Ndeysaan.
Te yàqu leen réew mi benn yoon.
Ak man wax bu rafet.
Maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf ziar Baye Balla.
Sa waay.
Bëgg naa ñu.
Naka mu?
Bisimilah.
Abu, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah, ñu ngi lay nuyu. Bisimilah. Bisimilah.
Ak man lu baax te di ko wax. Baye Balla, maa la gàttandoo lii, xam naa ne loo miin la nag.
Dëgg la, Baye Balla, nit ku baax nga.
Nit ku baax la.
Yow kenn gënu la, Abu.
Léegi laa fekk léegi maag moom.
Ndeysaan.
Ñu di ko waxtaanee.
Ndeysaan.
Xam nga da ngay liggéey ci mbir mu yéeme.
Muy làmb.
Muy mbirum làmb. Nga di feeñ fu ne ci àdduna bi. Bu leen neexee am nga nu leen mën a comportoo. Mais yar gi ñu gis ci yow, woyof gi.
Dal gi.
Moo tax man mii ma bëgg la. Sopp la lool.
Loo koy seetaan.
Da ngaa baax.
Ba ne ma yaa ngi ñëw. Lépp lu ma jàpp na ma ko baax.
Ndeysaan.
Toog di déglu émission bi, di leen déglu.
Kon acca, mën nañoo démarrer. Ah. Ay ca, jërë ngeen jëf mbokk yi internet yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel. Yaakaar naa ne ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq. Tey ki ma dalal day ndaanaan.
Dëgg la.
Di géwalu VIP. Mën a wax lu baax, mën a def lu baax, diiñ lool, fekk diggante boo xam te ni comme ni ma koy waxee dafay xar. Mu dox ndànk, wax ndànk ba ñëwaat ko. Tey kooku laa dalal muy Baye Balla Mbuub, la géwél de VIP. Nuyu naa la, Baye Balla.
Maa ngi lay fay bu baax, Makan. Ah, di nuyu ami internet yu ñuy suivre. Di nuyu bu baax Abou, di nuyu caméraman yi, di nuyu réew mi nag, di nuyu biti réew.
Ndeysaan.
Di ñaan ci réew mi jàmm.
Amin waay.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin Baye Dëgg la.
Ndax jaboot jàmmay mbokkam. Ndax léeg-léeg olof ne lu waay rend ci say loxo lay nàcc, waaye déedéet, léeg-léeg nga juum, ndax lu waay rend ci say loxo lay nàcc dëgg la, waaye bu ko wàccaxee ay mbokkam rek lay dal.
Dëgg la.
Moo tax na nu ñaan ci réew mi jàmm.
Amin waay.
Yéen nag la daloon ndaanaan yi, ndaanaan yi léegi dalu leen. Ndax Njaga Mbay dane woon bu njëkkoon ndaanaan dafa daan jóg gane ji ndaanaan.
Dëgg la.
Yor këram wan koy géeram. Waaye nag nee na léegi nag loolu amatul, da ngay dajeeg ndaanaan mu naan la moytul kii.
Dëgg la.
Ndeysaan, ay waay.
Waaw, yéen loolu dalu leen.
Déedéet.
Waaw, moo tax ngeen invité ma tey ci seen plateau.
Ndeysaan.
Ma am ci mbégte mu rëy nag, Makan.
Baye Balla, tey ñu war a xuus ci làmb. Baye Balla dugg ci làmb, lan moo la dugal ci làmb ak ban année la Baye Balla dugg ci làmb?
Waaw, li ma dugal ci làmb mooy làmb amour la ci ñun déjà.
Dëgg la.
Balaa ñuy nekk di ci liggéey. Parce que man dama daan dem làmb, dama daan seetaani làmb. Am na làmb joo xamante ni man ak sama ay xarit ñoo ko seetaani woon keroog, Mohamed Ndao Tyson moo ko doon bëre.
Dëgg la.
Ak Moustapha Gueye.
Oh.
Stade Demba Diop.
Ndeysaan.
96. Yaakaar naa bu dul 96 di 97. Keroog li tax du ma fàtte loolu, bi ñuy ñibbisi, suma benn grand pont bi nekk ci autoroute bi, ci kaw Njaga Njaay bi la nekkoon, moom la mbëkk.
Oh.
Xëm hôpital la yeewu jee.
Ndeysaan.
Moo tax du ma fàtte loolu. 25 décembre 2002, Bombardier Mike Tyson.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp stade.
Petit Mbaye action deux.
Xam nga.
Ndeysaan.
Ba doon ba stade Demba Diop. Parce que booba temps stade Demba Diop la combat yu bëri yu mag doon am.
Dëgg la.
Waaw, moo tax combat yu bëri dañ doon dem stade di seetaani làmb. Ba mu yàgg Sama nijaay As Bekaay Mbay nekk ci làmb, di yëngu ci làmb. Yàgg na ci làmb. Moom tamit liggéey ci liggéey bu rafet bu am solo, maa ngi koy nuyu au passage. Moom As Bekaay ma faali ku ma daa ma tëx ma di nit ku baax, di nit koo xamante ni macha Allah dafa xàlli yoon wi.
Dëgg la.
Li wolof naan ku iñaane sab ndono sa deewin ñaaw.
sa deewin
Dëgg la, Baye Balla.
Waaw, loolu moom dalu ko mbay. Xam nga ñu nekk ci loolu, mu tàggat ci Mamadou Mbaye. Modou Mbaye di sama rak. Ah, di suma xarit, ñu bokk lépp.
Waaw, booy Modou Mbaye di waaw, muy bay waaram ci
Booy bu yeewoo ngi noonu te doy waar. Ak a yeew.
Waaw, nit ku baax la.
Booy bi def Bantamba.
Waaw, mooy booy Modou Mbaye.
Waaw, mu nekk Mu nekk sama rak, maak moom nag dañoo yàgg pelloo boobu, nekkuma sax ci ay làmb ak yooyu.
booy bu baax la. Dëgg la.
Waaw, ba benn jour muy def ñu benn émission bu naan Ngonalu Làmb.
Ay waay.
Doon am ci biir FM Sénégal.
Waaw. Faa noonu déglu FM Sénégal.
FM Sénégal.
Dafay def lu rafet ci làmb.
Benn jour mu invité ma, ma ñëw. Bi ma ñëwee ñu def émission bi, mu invité ma, bi ne ma mardi bii di ñëw da ngay ñëwaat.
Ay waay.
Émission ba dafa neexoon nag.
Ndeysaan.
Jour boobu su ma juumul sax Eumeu Sène dugg na ci émission bi.
Ndeysaan.
Ay ñoom Lat Diop, ay benn Lat Diop léegi fii la bokk. Nu mu tuddati, ñoom Bakary seen structure bi nu mu tudd?
Kii.
Yaram Art Events.
Yaram Art Events.
Lat Diop.
Waaw, Lat Diop.
Lat Diop.
Ñooñu ñoo ma dalal. Ndeysaan, xam nga nekkul lu ma ñëwaat ci beneen mardi bi, mu ne ma bii di ñëw da ngay ñëwaat.
Ndeysaan.
Ma def ko 4 mardi, cinquième mardi mu ne ma bii di ñëw damay dem fii dem defi Bantamba defal émission bi.
Ay lay, xoolal loolu.
Lii moo ma dugal ci làmb.
Nga doxal émission mu neex.
Ban combat nga njëkk a reporté làmb, Baye Balla?
Combat bi ma njëkk reporté bi nga xamante ni booba temps nag bi may ñëw, bi mu ñëwee stade, man ak Modou Mbaye ñoo doon duo. Waaw, mais je sais pas est-ce que fàttaliku naa combat bi ma njëkk a reporté, ndax combat yi ma reporté dafa bari. Waaw, dafa bari ba nga xamante ni góoma dinaa fàttaliku combat boobu ma njëkk a reporté.
Mais ci biir yi nga njëkk a reporté yëpp, ban combat nga njëkk a def am ci lu la neex, dund ci lu neex loo xam te ne ak mbégte la?
Combat bi ma njëkk a def dund ci lu ma neex, reporté ci bi ma dali reporté ba fi may wax ak yow nii, nga xam ne du ma ko fàtte, li tubaab bi naan souvenir indélébile, mooy 31 mars 2019 2018, diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2.
Ndeysaan, seen premier combat ba.
Seen premier combat ba. Combat boobu dootuma ko fàtte, stade Amitié.
Ndeysaan.
Léopold Sédar Senghor.
Léopold Sédar Senghor, waaw.
Parce que keroog promoteur bi dana benn télé du diffuser combat bi, benn rajo du ko direct.
Loolu yàgg ngeen ko dund ci làmb. Mu mit lu Métti, mu nekk lu métti.
Wallaahi. Ma xool combat bu toll noonu. Balla Gaye numéro 2 bésam day rëy rëy.
Day rëy.
Gris Bordeaux bésam day rëy.
Day rëy.
Ñëpp di ko xaar, ñu ne kenn du ko wane, kenn du ko jox Sénégalais yi, duñ ko xool.
Loolu dafa métti.
Non, ma ne non, kii bu ñëpp ragalee ne duñ ko wane, man dinaa jël risque bi nag.
Xoolal loolu.
Waaw, dinaa ko def.
Nga jël risque.
Waaw, boobu maa ngi FM Sénégal. Ma toog ci kaw tribune bi laa doon directé.
La ilaha illallah.
Keroog Mamadou Diouf laa jël comme consultant.
Xoolal ma loolu.
Mooy sama boy bi nekk ITV léegi.
Mamadou Diouf.
Mamadou Diouf.
Mamadou Diouf.
Mais ana père Papa Ngagne.
Papa Ngagne.
Papa Ngagne.
Ku xam làmb nga.
Ku xam làmb la.
Keroog moom laa jël mu nekk sama consultant. Keroog Sénégalais yëpp maa leen jox laay ji làmb ji live.
Ndeysaan.
Keroog bi ma génnee nag, sama téléphone, avant may génn stade bi sax, sama téléphone bi naan caw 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 caw. Ma naan, ma ne man tey ruux naa siiru nag làmb jàmbur ji. Ma jël ko diffuser ko.
Mais kii Makan, dafa am loo xamante ne dafa maa métti ci làmb.
Mooy lan?
Parce que ñun ay mag lañu. Léeg-léeg xamuñu ni ñuy jëndee mbir mu yooyu ñuy jaay. Léegi làmb kenn mënatu ko direct. Ay jamono làmb musaan jot, dañuy sañ sa lu ba rafet bay bal la. Ñu woo ëtt kër gi, ñu taaj tajal si dëkk ba. Jàppale ma 2S. Père Bekaay nga fa. Modou Mbaye wala Baye Balla Mbuub. Mais léegi dañoo dem gisatuñu léegi loolu ci làmb. Léegi mbir mi daam fu muy jaaree. Mbir mu kot xaw ma nu mu demee. Yaa ngi dégg? Ñun mënuñu loolu. Ñun ay mag lañ, xamuñu loolu. Te réew mi Sénégal, Yàlla dafa dogal ne suñu état du Sénégal, ñun suñu connexion dafa cher. Yaa ngi may dégg? Est-ce que loolu tamit du indi problème ci làmb ji?
Waaw, léegi loolu tax ñu bëri naan làmb dafa dee.
Waaw.
Làmb deewul parce que bu njëkk sport de chez nous moo fi amoon. Boobu ñoom Az Moustapha Ndiaye, sunu baay yooyu ñoo fi toogoon Ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Moustapha Ndiaye bu baax ma ndeysaan.
Ñoo doon toog di def sport de chez nous. Boobu làmb demeewul noonu fii ci réew mi.
Dëgg la.
Waaye As Bekaay Mbaye bi mu ñëwee dafa indiwaat beneen xar kanam ci làmb, njëkk a fekk làmb mbër ci làmb ci biir këram, fekk muy sëlmu ci lavabo, mu dégg ko micro.
Ndeysaan.
Moo ko jëlee këram topp ko ba stade.
Stade.
Am leneen lu mu indi ci làmb. Léegi presse en ligne bi ñu ñëwee tamit am na leneen lu ñu yokk ci làmb. Waaw, làmb leneen la, làmb leneen la, leneen la. Léegi booba temps nag bi Bantamba bi muy daw dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Maanaam code yi ngay wax amagul, PPV amagul.
Waaw, Bantamba.
Boobu sénégalais boobu Sénégal dund lamb. Lamb ju mag bu mësaana am, da ngay gis kër yi événement la woon ci biir kër yi.
Day neex kër gi.
Waaw, boobu temps nag boobu.
Booba man mi damay tëral xar ren.
Boobu sénégalais yi sénégalais yi duñ daan dund lamb boobu.
am loo xam te ni dinaa la ko Loo xam te ni dinaa la ko laaj. Mooy lan mooy secret bay Bantamba? Ndax secret Bantamba mooy lan? Bu làmb amee, télé yëpp dañ koy def direct. Ñëpp diffuser ko, site internet yi diffuser ko. Mais bis bu Bantamba jotee mardi bi, Sénégal yëpp dañ koy xaar. Lan mooy secret Bantamba?
Waaw, qualité.
Qualité ak quantité.
Waaw, qualité.
Dëgg la.
Waaw, qualité.
Ndax damay gis man mardi, man laa wax, bu jotee damay jàpp sama télé ne Bantamba am na, moom rek laay seetaan ci émission làmb.
Dëgg la.
Wallahi talaxi li nga toog taxul. Billahi wallahi talaxi, te site internet la, ñeneen yor site internet, ñëpp di diffuser làmb.
Mais déggoo liñ la wax, xanaa dañ ne la télévision autrement, maanaam qualité la ak quantité du benn. Mamadou Mbaye di ci def liggéey bu am solo. Liggéey boo xamante ni liggéey bu doy waar la. Bantamba àdduna ñoo koy xaar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa bi père.
Ah, xam nga Baye Balla.
Xam nga seetaan di ko xool nii.
Yaa ngi ko xool
2S.
Moom la.
Bantamba TV.
Moom la.
Paa bi la.
Ndeysaan.
Kii foog ma tënk waxtaan.
Déggal
Tey nag dañuy
Yàlla min bi ñëw na.
Ah, mais yàlla min bi maa booy ngi nii.
Xam nga ko Baye Balla.
Borom doo xool.